Dalal. Waaye tamit am nañ fi ñi nga xam ne nii moom moo amee embassy Spain bu nekk ci réew mi fii, moom ak ganam yi, ak képp koo xam ne nii yaa ngi jógee ci tunday Gambie yëpp, comme URR, CRR, LRR, ñëw fii pour fekkee ci lii nga xam ne nii mooy national championship bi. Xam nga ni ci fan yi passé amoon nañ fi li nga xam ne nii mooy training bi nga xam ne nii moom lañ doon def, technical training bi, pour gën a dooleel ñi nga xam ne ñoo nekk technical directors yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk coaches yi. Loolu mu nekk lu am solo parce que nit ki sooy def dara dafa fekk nga xam ko, da nga xam luwaay, xam lan moo war a xew bu fekkente ne lii moo dara moo xew ci biir wrestling. Waaye loolu du liggéey just coach rek wala technical director, referee ci boppam am na ci solo parce que ñoom lu ñoo dogal mooy defar wala mu yàqa li nga xam ne nii mooy làmb li nga xam ne moom la ñu def. Kon ñi ngi gërëm ñi nga xam ne ni ñooy suñu mbokk Sénégal yi, Malick président bi ak ñi mu àndal. Di leen wax tamit ngeen nuyu ki nga xam ne nii mooy suñ ministre bi nga xam ne moo amee sport ak yi fi ndaw ñi si Sénégal. Di ko wax ne gis nañ jàppale bi nga xam ne ni ñoom ngeen di jàppale suñu association Gambie bi, te Gambie bi kontaan nañ bu baax. Loolu moo wane rek mooy bennoo bi nga xam ne ni moo nekk diggante Gambie ak Sénégal. Mu nekk loo xam ne ni lu yàgg la, waaye mu nekk loo xam ne nii tamit suñ ñaari njiiti réew yi, His Excellency président Barrow ak ki nga xam ne ni mooy His Excellency Diomaye, ñu ngi ko féddale kóllëre, ñu ngi féddale kóllëre diggante ñoom ñaar. Te ñun tamit ñi nga xam ne ñoo nekk seen ministère ñu ko def. Kon kontaan nañ trop pour gis ne ci wàllum wrestling bi tamit ñi nga xam ne ñooy CNG Sénégal ak GWA Gambie ñu ngi jàppalante pour gis ne yóbbu nañ bëre ci ñaari dëkk yi ci kanam. Ñu jaajëfal ñi nga xam ne ñooy coach si ak region si, parce que xam nañ ne préparation bu bari moo xew ci ak fan yi passé wala ci week si passé pour mun a ñëw fii tey pour mun a xëccoo li nga xam ne mooy championship bi, mooy medal si ak trophy si nga xam ne ni moo fi xew tey. Waaye Matar wax na li am solo te foofu lañ koo daanelee. Yi fi sport la, ñun nag lu ñu xam ci sport mooy respect, fair play. Loolu moo fi war a am, te loolu lañ yaakaar ne ñi nga xam ne ni ñoo jógee ci gox yi ñëw fii tey dinañ ko doxal, respect yi nga xam ne ñooy referee yi ak seen décision si. Su ko defee, comme ni ñu ko dooree nii ci jàmm, ñu jeexale ko noonu ëllëg ci ngoon, incha Allah, wala ci guddi ci jàmm. Su ko defee lii mu continuer. Wax naa fi si angale ne ni suñ wàlla ak nguur ak ministre ci ron président Adama Barrow dinañ continuer di jàppale ñi nga xam ne ñooy GWA Wrestling Association, dinañ continuer di jàppale sport, parce que xam nañ ne sport, wrestling, football ak yëpp lu am njëriñ la ci réew, ci jëm kanami réew, ci koom-koomi réew, waaye tamit lu am njëriñ la pour jàppale ñi nga xam ne ñooy ndaw yi ñuy yëngu ci sport ak seen manage. Kon loolu sas la bi nga xam ne nii ñun am nañ ko, te ñu ngi cee liggéey bés bu nekk pour gis ne lépp loo xam ne nii nguur gi mun na ko, dina ko def pour jàppale sport. Ñu jaajëfal ñëpp, di leen wax ne nag ci suñ tur, ci turi nguur, ñu ngi wax ne 2025 edition of the National Wrestling Championship ñu ngi ko ubbi ci jàmm. Yàlla nañ ko jeexale ci jàmm. Asalaamaaleykum.